Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit am di jàmm, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziare waat Kër Samba Gàncax. Ba léegi dama ñëw di leen jox njëriñ ngun-ngun. Yaakaar naa ñëpp xam nañ ngun-ngun, naan ko ataay xam nañ ngun-ngun, ñi yor jardin xam nañ ngun-ngun. Te ndeysaan, xam nga gars yi ñu xam si ngun-ngun, baxal naan def ci ataay ne xeeñ na. Est-ce que xam nga ngun-ngun day joxe alal, day joxe bayre? Exemple bi mu lay jox, chaque suba teel boo sangoo ba pare, na nga jël lu toll nii. Boo jëlee lu toll nii nga def ko si biir suwo bi, jël pièce 100 francs yi dugal ko ci biir suwo bi, sotti si ngun-ngun bi, sangoo ko mu mujjee sa yaram. Chaque suba boo koy def, billahi lazi la ilaha illa hu, di nga am alal, di nga am ubbeeku, di nga am bayre. Gis nga boo ko tàmmee di def, boo xëy suba laaloo ko rek, ala kulli di nga delluwaat si kër ba laalaat ko. Mooy lii 100 francs ngay jël, 100 francs par exemple, boo ko defee si biir suwo bi, nga jël ngun-ngun bi def ko ci biir, bàyyi fa 100 francs yi nga sangoo ko ba pare, nga génne 100 francs yi tekk à côté. Boo xëyaatee nga jëlaat même 100 francs yooyu defaat ko si biir suwo bi, jël ngun-ngun bi def ko ci. Chaque suba di ko sangoo, nga xool, wallahi wa rabbul kaabati, di nga gisal sa bopp. Parce que gis nga ngun-ngun bi day faj lu bari, day faj lu bari. Xale boo xamante ne xelam neexut, boo jëlee ngun-ngun bi nga baxal ko ba mu baax, boole ko naana xet bu neex boobu noonu, nga infusé ko, boole ko xale lem, chaque suba nga jox kudd, xel mi day ubbeeku. Waaye ngun-ngun tamit, xet bu bëri boobu, xet bu neex boobu, góor bu koy naan lu bëri day wàññi ngóoraam, te jigéen na gën a baaxee ko góor. Waaye nag bu dee côté bayre, côté alal, ni ma leen ko waxee ngeen koy defee, da ngeen jël sunguf bi ni def ko ci ndox, jël 100 francs yi tëmbal ko ci biir, sangu. Chaque suba nag nga koy sangoo, ngeen def ngeen xool. Da ndeysaan dañ koy romb nii, day dem ba yàqu, kaay xamuñ ci dara. Waaye ku xam ngun-ngun njëriñam, am na leneen ci lu muy dox nag, loolu mënu ma si ñëw, beneen yoon dinaa si ñëw. Ci côté asma lay faj, mais dinaa si ñëw ni ñu koy defee ak ci leneen. Mais bii nii, fexe leen ba am ngun-ngun, ku ko amul ko wuti ji. Jamono bi dëgër na, metti na. Koo nee naa temps dëkk bi dafa dëgër de, boo leen bëgg na mu neex, day leen jël ngun-ngun di ko sangoo, di ko laal. Te sànq tamit moo wax ne benn affaire du 7 fan, du 8 fan, chaque jour day labbali, bu day dem ba yaram bi da koy miin. Te nee naa leen monde bii nii déggul anglais, déggul français, déggul alxuraan, fréquence lay wax ak ñun. Bu sa yaram setul doo am fréquence, mais bu sa yaram setee, wallahi, mais bu ne ko suufu rolal bi gaa neen la fay fekk. Nee naa ne xam-xam daal lu caaxaan de. Nee naa daal kii mën a njar daal ci bërigo lay def, ñun daal mën na njar. Waa Kër Samba Gàncax ñoo mën a njar ci bërigo lañ koy def. Nee naa leen dee leen jël, utiliser leen ko, ku ko def yàlla na ci yàlla def barke. Jël leen 100 francs, comme oo dama laaja duma wax, jël 100 francs nga def ko ci biir suwo bi, jël tuuti ngun-ngun bi def ko ci, di ko sangoo chaque jour nag. Amul 7 fan de, amul 8 fan, dee ko def rek nga xool, wallahi barke rabbul kaabati, di nga gis lu bari lu taw féexe. Kër Samba Gàncax. Leneen li ma ni waxaat nag mooy ci lii gaay naa tobb garab, garab bi sax ci kaw garab mooy tobb. Façon tobb boo xalaat mu ngi nii. Képp ku bëgg jëm kanam, nga xam ne doo dellu ginnaaw, da nga yëkkati ko rek, incha allahu rabbi. Boo ko cofee, defal la ko fi mu ko war a def, def ci xorom, sukar, ceeb, di ko sangoo rek, suñu borom day defal tawfiix, defal la taysiir. Képp ko xam tobb garab, xam nañ tobb garab day faj, day ubbi, day dox ci wërsëg, day dox ci ubbeeku, mooy tobb garab yi ngeen gis nii. Kër Samba Gàncax ñu ngi leen nuyu, di leen jaarewaat, am ngeen jaarama, jërë ngeen jëf.